Salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum waa àdduna, waaye tamit salaamaaleykum yéen ñiy seetaan fépp ci Étoile TV Sénégal. Ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen ziar. Tey nag boo leen ñu gisee ñu wàcc sur le terrain, yaram dafa daw, waaye tamit yaram dafa daw ci li nga xam ne moom moo xew fii di Tivaouane. Gis nañ ay kër yoo xam ne ndox mi da kaa nangu, gis nañ tamit dëkk koñ yoo xam ne kenn mënatu faa jaar ndax taw bi. Léegi nag dañuy laaj, dañoo wàcc tey ci terrain bi ngir waxtaan ak population Tivaouane bi, lii lan moo ko waral ak tamit nan lañ ko gisee ak lan moo seen xalaat, ndaxte bëri nañ ay programme yoo xam ni ñu ngi koy ñu état bi mi ngi koy lancé, ndax boole na ci Tivaouane. Bëri na yoo xam ne ba xam autorités yi nekk Tivaouane tamit ñoo ngi koy def. Loolee waral tey gis ngeen ñoo ngi fii nii fi nga xam ne moom mooy ale jàkka ju mag ji. Gis ngeen ni mu mel chaque année nag ñu la mel nii lay mel. Jiitu na suñ juddu, jiitu na xale yu bari yoo xam ne moom moo leen mag, ndaxte ngàcc ko rek moom mooy solution bi, ndax dañoo war a trouver leneen lu dul lii, ndax dañoo war a bàyyi ba chaque nawet ñu ñëw di ko ngàcc. Loolee tey moo nekkoon question yi nga xam ni moom lañ bëgg a laaj population Tivaouane bi. Fépp fu am ndox nag ci Tivaouane dinañ fa dugg ngir waxtaan ak yéen, ndaxte Étoile TV kat bu neexee ñun ak yéen, waaye tamit bu naqaree ñun ak yéen. Xaaral ñu tuuti ñu dem xool gars yi borom jakarta yi daal di waxtaan ak ñoom. Jaajëf, ñu ngi noonu. Ñu ngi naqaru ndox mi ndaxte chaque année nii lay mel. Léegi nag dañoo ñëw ngir waxtaan ak sama waa ji nan la gisee ndox mi, ndax ndox mi ñu ngàcc ko donc moom mooy solution am, dañoo war a waxtaan trouver ay solution yoo xam ne ndox mi daf mën a jóg. Sama waa ji ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen di fay. Mais ngàcc bi rek du solution, parce que mënuñu chaque année ñu ni ñu dugal nañ fi ay milliards pour ndox mi, dañuy def ay canalisation te duñ ci gis dara. Sonal nañ askan wi parce que xale yi fii daara la, xale yi fi la ñuy jàngee, chaque jour fi la ñuy xuus ci biir ndox mi, chaque jour fi la ñuy xuus, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Xurum baa ngi nii, jumaa jaa ngi nii, résidence baa ngi nii, chantier yaa ngi nii. Chaque année loolu la ñuy wax, chaque année loolu la ñuy wax, mais mënuñu fexe ba débloquer ndox mi dindi ko. Maire bi nag waxoon na ni ndox mi jeex na Tivaouane, jeex na quartier Koulingidiane, te gis ngeen ndox mi nii tey, gis ngeen ndox mi. Kon ñun dañu sonn ci loolu, chaque année ndox mi, chaque année ndox mi, chaque année ndox mi, ñun dañ ci sonn. Comprendre bu fekkente ni nag ñoom naxa yi moo leen tax a jóg, wala tamit bu ñu leen joxee xaalis bi du ñu xam fu ñu ko war a def wala fu ñu ko war a dugal, mais nañ wax askan wi li fi ne. Mais mënuñu ni chaque année débloqué nañ ay milliards te duñ ci gis dara pour canalisation yi. Naxa bi nag moo doy sëkk, ñun dañu sonn ci loolu. Tivaouane waruñu ko politiquer parce que dëkku diine la, ay kilifa ñoo fi tëdd fii, lu day ni Seydi Hadji Malick, mag ñu baax ñi, ay Mame Babacar Sy. Kon am na lu nga xamante ni si ni waruñu ko politiquer, waruñu nax askan wi, war nañu xool leneen lu ñu war a def lu dul di nax askan wi. Te dërëm bu ci waay lekk di nga ko layoo yomal xiyam, wallahi alazim, parce que dërëm bi xale bi juddoogul sax ci la bokk. Kon tey ji war nañu xool xaalis yi fi ñu koy def ak li ñuy def, ñu xool ci Yàlla, parce que lii dafa ñaaw. Am na lu nga xamante dafa ñaaw. Tivaouane lii rafetu fi, lu day ni jumaay Maam Babacar jowee ba di taaye nii, lii dafa ñaaw.
Ndax fi réew mi àdduna fi àdduna toll léegi ak jàngoro gi fi mu toll ak yi nga xam ne yéenay père de famille ak seen doom, ndax yéen boo leen tëddee yéen a ngi nelaw?
Biig nelawuñu, bi muy taw kenn nelawul, parce que bi muy taw fii nii tey boo fi ñëwoon da ngay tudd Yàlla, parce que am na camion bu fi jaar. Filmé lii, camion bi miir bi la naroon daaneel. Ay camion di jaar fii nii di dugg ci chantier bi, di jaar ci biir ndox mi, dañ doon daaneel miir yi. Kon am na loo xamante ni rafetul quoi, parce que ñun mënuñu ci taxaw di baare fii nii te jumaa ji ne en chantier, comprendre nga? Mais ne nañ ko baare, buñ ko ŋàccee ñu dindi ko, camion yi man fi jaar pour def seen liggéey. Affaire bi moom metti na moom, foo ko takk metti na. Biig ci guddi kenn nelawul, koñ bi kenn nelawul, ñëpp a génn. Kër gi nekk fii nii dafa inondé parce que dañ ko doon ŋàcc, ay paan lañ ko doon tànk di ko sotti, loolu dafa metti. Ñii ñëpp dañu baare seeni buntu kër, moom moo waral tey ji ndox mi dugg fa, mais dafa metti torop.
Ñu ngi noonu mbokk yi, yéen ñi seetaan ci Étoile TV Sénégal, lu toll ni Tivaouane, lu toll ni dëkk Seydi Hadji Malick, li waroon nañ kaa dépassé. Chaque année ñu ni état bi dugal na fi ay milliards pour ndox mi jóge fi. Wax na ko le maire, nee na ndox mi jóge na fi, waaye chaque jour da ngay gis ndox mi. Ndaxte lii nii yéen waa koñ bi yéen a déployé seen moyen pour ngàcc ndox mi, ndox mi ñu ngi nii di ko ngàcc. Ndax yéen a déployé seen moyen pour ngàcc ko, wala dafa am kenn ku ñëw pour ngàccal leen?
Ndox mi bon, maa ngi ciy dégg Diop si, maa ngi ciy dégg Ngalgo, wax ji nag bari na, man xawma ci nag kan la ci, comprendre xawma maire la, xawma Ngalgo la, xawma ko mënti doon, parce que oto yi sànq bari nañ fële na la di am ngàcc ndox mi. Bi ñu paree fële dañu waroon a ñëw fii. Kon affaire bi dafa mel ni am na leneen lu muy nuru, dañ ko politiquer, parce que bu ñu ŋàccee fee matul 20 mètres, waroon nañoo ŋàcc fii, nge ŋàcc fële bàyyi fii nii, loolu rafetul. Buñ fii ak fii benn la, lépp ci xurum bi la rek, lépp ci jumaa ji la rek, waroon nañu ŋàcc fépp, mais ŋàcc fii bàyyi fee. Fii mooy route nationale bi, mooy route principale bi, moo jëm hôpital, moom la ñu waroon a gën a ŋàcc. Bu dañoo ŋàcc fenn foofu lañu, fii la ñu war a gën a ŋàcc, mais dañu ŋàcc fële bàyyi fii. Sapeur yi ñoo mujj obligé ñëw fii nii, gis nga machine yi nii di ko ŋàcc, loolu dafa rafetul. Bu fekkee dañu politiquer dëkk bi, nañ ko wax, nañ ko wax xalifa bi, parce que am na loo xam dañ ko koy nëbbu.
Nañ ko ko wax, nañ ko ko wax mu wut ñeneen ñu fi teg ñu gérer dëkk bi. Parce que tey ji nga ci fii bàyyi fii, nga ci fee bàyyi fee, loolu dafa rafetul. Sapeur yi ñoo obligé ñëw nii tey. Man xaw ma tey ji ku yeble, man xaw ma ko, parce que du ma ni kenn la. Mais maa ngi dégg ay ngalgu, maa ngi dégg Diop si, maa ngi mais Diop si tamit bu fekkente ni ñi muy jox ay matuwaayam dañ ciy wut ñuñ ciy xool wala ñuñ ciy jàppale wala ñu ñuy bàyyi, ñun nañu ko wax. Parce que ñun loolu taxu ñoo jóg, ñun xadara bee ñu tax a jóg. Kuy def da ngay def ngir xadara bi, di def ngir Yàlla.
Ndax solution bi mooy chaque jour ñu ngàcc ko. Ak tey ji boo doon suggéré en tant que citoyen Sénégal, en tant que résident bu Tivaouane, tey loo doon wax action Tivaouane, lan nga leen di wax? Ndaxte élection locale yi bientôt mi ngi ñëw. Tey boo leen doon ñaax, lan ngeen di ñaax ak lan la ñu war a def?
Waaye xoolal ay politique ak ay élection yooyu yëpp dañ cee sonn, parce que lii cay maam la ba léegi ñu ñuy nax. Xale yi fan lañ jëm ëllëg? Nax bi dafa yàgg. Parce que mënuñu tamit bu nawetee ñi yàqule ci mbënd mi, président bi débloqué ay milliards ni nañ ko jàppale ñi ci yàqule, ñu tëdd ci xaalis boobu noonu, ñooñ duñ ko gis. Ñii seeni foos dagg, ñii seeni miir daanu, ñii seeni néeg yàqu, te ñooñu duñ ci gis dara. Nañ lijjanti xaalis boobu fan lañ koy dugal, nañ lijjanti xaalis boobu noonu. Xaalis bi ñu wax ni dañ koy defaree canalisation Tivaouane, ay milliards dugg na fi pour canalisation Tivaouane. Nañu wax jeunesse bi fan lañ dugal xaalis boobu.
Pourtant gasoon nañ dëkk bi yëpp, gasoon nañ ko.
Non, waxuma loolu, dama ni nañ wax jeunesse bi fan lañ dugal xaalis bi, nañ wax xalifa bi fan lañ dugal xaalis bi, nañ wax sëriñ si fan lañ dugal xaalis bi. Tañ wax ni léegi ñoom dugal nañ fi ay milliards, dañu war a defar canalisation Tivaouane. Ñi yàqule ci mbënn mi dañ leen a jox xaalis, ana xaalis boobu? Nañ wax li fi ne. Bu dee dañu politique dëkk bi, ñun xola pare nañu pour teg leen nële di leen seetaan, parce que ñun dañu sonn ci naxe bi. Nax nañ ñu ba nurootuñu nit. Ca kaw la ñu commencé ba ci suuf, dañoo yàggan nax. Sénégal dañu sonn ci nax yi. Nañ teg mbir mi ci yoon. Dërëm bu ci waay lekk di nga ko layo yomal xiyaam. Xale bi juddoogul dafa bokk ci xaalis bi, mais xaalis bi ñuy caax caaxee, nit jël na lii, defar nañ lii, defaruñu lii, génne nañ ay milliards, dañu war a defar lii te defaruñu ko, mais nañ wax li fi ne.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Yaakaar naa ni gars yi, yéen ñi seetaan Étoile TV, gis ngeen gars yi li ñuy wax tamit, ñi ngi koy ñaxtu, ndaxte chaque année, chaque année ñu ni dugal nañ fi ay milliards, chaque année ñu ni ndox jeex na Tivaouane, waaye chaque bu tawee benn taw rek Tivaouane daal di feesaat daal. Gis nga asamaan si mi ngi nii ba léegi setagul, ndaxte tey jii nii mun naa xëyaat rek daal di tawaat, beneen problème daal di am. Te fi ay xale, xoolal ay xale doo nga fi nekk, jëlal ma xale, jëlal ma xale, ay xale doo nga fi nekk.
Chaque jour la tegale di ko taw.
Te tamit mi ngi noonu, daara la, xale yi fi la ñuy génn di jàng.
Daara la.
Kon dañ kaa defar tamit, chantier baa ngi nii suñu kanam. Mbokk yi, loolu la ñu demaat ci benn
Ba pare neel route bi route imam ratim bi la.
te route bii nii fi la imam raati mu jàkk Sëñ Babacar di jaar. Kon gars yi loolu dañ cee war a wax. Mbokk yi, Tivaouane gépp lañ leen di wëral tey, ndax nee nañ leen tey jii nii amul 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 añee kër ga, amul nelaw kër ga, fii ba guddi Tivaouane gépp dinañ ko wër. Li metti waa Tivaouane dinañ ko wax fii ci Étoile TV. Jaa ngeen jëf. Waa Tivaouane, gis ngeen waa Sénégal, juguñu ngir politique, juguñu ngir propagande, waaye dañoo jug ngir Tivaouane, dañoo jug ngir jeunesse Tivaouane, waaye dem dañoo jug pour ñu defaral ñu Tivaouane. Tey nag gis ngeen ñoo ngi fii Fogny, gis ngeen ginnaaw bi ñu jugee fee nga xam ne moom mooy Kuli ak la fa population bi wax, ñu ngi nii Fogny. Fogny na ko gis, gis nga fii ni mu mel. Boo xoolee nii fii la mooy tali Pape Thioub bi, li def nii moo dugg biir Fogny, kër Pape Imam Fadera moo nekk noonu, maire bi moo nekk nii tout justement. Lépp lu ñuy wax rek dañoo bëgg autorité Tivaouane daal di jóg daal di koy defar. Wax ñu kuy politique, waaye tamit ku jàppale Tivaouane la ñu wax, ndaxte kat am réew boo koy defar da nga koy defar ngir Yàlla tax, da nga koy defar te Yàlla rek tax, waaye doo ko defar ngir ni kat faruma fii, kii moo dëkk fii na ko kii defar. Ñun ñëpp dañoo war a ànd defar Tivaouane, ndax Tivaouane bu jegee ñun la jagal. Gis nga sama gars yi ñoo ngi nii di ñoo xam naa daa am lu leen métti, ndax seen buntu kër la, xam naa bu ñu ñëwee da ngeen laaj seen xalaat nan lañ gisee seen ndox. Maa ngi leen tooñ sax naa leen géej la, ndax dafa métti. Boo xoolee nii si biir kër gi nii, noo nga jëlal ma ko, gis nga si biir kër gi moom mënatuñoo def dara, dafa fees del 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 del, mënatuñoo def dara. Xam ngeen lii métti na ci koo xam ne waroon a xëy daal di wut lu mu jox njabootam, du mën a sax génn néegam. Ak fi réew mi fi àdduna bi toll léegi, ñuy wax Covid 19, ñuy wax wàllum cet, lii lépp waroon nañ kaa mën a dépassé, ndax lii chaque année day am fii nii. Kon mbokk yi, xam naa papa rek wala Mafama ku mën a ñëw rek daal di wax nu mu gisee ndox mi, ndax koñ bi seen koñ la, ndax koñ bi yéen a ko mën a defar, ndax autorité yi bu ñëwee fii nii yéen la ñuy gis naa leen defar na ndox mi ak defaruñ ko, ndaxte chaque année ñu gis fi li nii. Papa, boo mënee jege si rek nga wax li nga gis ci ndox mi ak moo la ci met ak en tant que élève, en tant que citoyen, te boo doon proposer solution lan ngay wax? Papa, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay Gassama, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Di nuyu yéen ñëpp quoi, di leen wax ni ndox mi ñun ñëpp ñaawlu nañ ko quoi, rafetlu wuñu ko. Parce que suñ sañoon suñu koñ bi fii day doon koñ yu gën a baax ci Tivaouane, parce que tamit boo xoolee tamit ci wàllu dëkkuwaay foo ñu koñ yu gën a mag la. Lii war nañ ko mën a dépasser. Parce que ñu ngi toll ci Covid bi, ndax nee nañ Covid bi wàllu set lañ wax, te xoolal fii nii boo xoolee xam ne fii moom amul kaaraange, amul dara. Kon ñun tam war na ñu ngi wallu ñaan wallu quoi pour ñu jàppale ñu bu baax pour ndox mi jóge fi.
Autorités yi nekk fi di politique, ñu ngi leen di ñaan pour ñu ñëw jàppale ñu si ndox mi, parce que sonn nañ trop. Population Fogny ñu ngi yuuxu, ñu ngi souffrir. Boo xoolee Fogny fii yëpp ndox kase la, amuñu fu ñu jàll, te xale yi fii la ñuy dugg di sangoog yooyu, te bokkul si kaaraange gi. Ñu ngi leen di ñaan daal, ñun daal instant yi waa Fogny, ñun ñu ngi tàllal loxo pour ñu jàppale ñu. Sonn nañ trop, sonn nañ trop, yuuxu nañ fu ne, mais amuñu wallu quoi.
En tant que jeune tey jii nii, boo doon lancé sa moroomu jeunes yi xam ni nekk Tivaouane ngir ñu jóg defaral seen bopp Tivaouane, comme que autorité yi fi nekk mënuñu kaa defar, te chaque jour dañuy mëboo Tivaouane, bu ñu demee ci auprès du xalif naan Tivaouane ñu ngi koy defar, bu ñu demee feneen ci même si yeneen dëkk naan Tivaouane amatul ndox, te chaque nawet bu wisee rek Tivaouane daal di fees dell, muy Kouly, muy Jàppo, muy Kër Matar ba ci Fogny. Ko xam Fogny xam ko ci historique, ko xam Fogny xam ni mu toll, ko xam Fogny xam empereur bi mu am, ko wax Pape Thioub ñun la Fogny la dëkk. Soo waxee yeneen gars yi ay nga ngal ko yëpp ñun leen Fogny la dëkk, nga ni maire ñun la mi ngi Fogny, nga ni école ñu ngi Fogny. Tey ji en tant que jeune, boo amoon benn message boo xam ne une minute nga lancé ko sa moromu jeune Tivaouane, lan nga leen di wax pour ñu jóg defaral seen bopp Tivaouane, lan lay ne?
Man benn message rek laay am bu may jàllale pour jeune Tivaouane, ma plus particulièrement jeune waa Fogny, ñu booloo ñëw xeex lii pour mu jóge fi, parce que lii nii bu fi jógee suñu njëriñ la ñun waa Fogny. Ndax fan yii rek fii dafa am dëj, mais kenn mënul accès, amul accès fii nii. Kon ñun jeunes yi nekk Fogny, ñun dañoo war a mbooloo xool lu ñuy mën a defee ay association pour mën a jëlee li, parce que autorités yi ñoom boo leen amee la njëriñ la ñuy xool, politique ba politique la ñuy ñëw xool si la, mais bu jeexee jeex na. Kon nag ñun jeune Fogny, man maa ngi leen di ñaan ñun ñëpp, comme ni ñuy booloo di dem stade di jouer football, loolu laa bëgg ñu booloo ko jëlee fi ndox mi, parce que ndox mii ni mu ngi faagaagal suñu xale yi nekk fii si koñ bi. Wasalaam.
Waaw, kaddu yi rafet na, waaye tamit kaddu yi yaram daw na. En tant que jeune, woo na moroomam yëpp ngir ñu ñëw ñu daal di defaral seen bopp Tivaouane. Buñ toog rek, buñ toog ne autorité yi nañ ko defar, suñu yoon nekku si. Suñu ay rakk ñoom ñoo nekk fii, suñu ay yaay, suñu ay papa ñoom ñoo nekk fii. Lii ko gis, yaa ngi gis soxna Sele mi ngi foofu rakam di xuusi ndox mi, wóorul. Tey lu nekk mën naa nekk ci biir, ay courant wak ay lu nekk mën naa nekk ci biir ndox mi. Mbokk yi, li leen ko waxee rek, maak ndongo tey dinañ leen war a Tivaouane gépp gépp gépp, fépp am ndox dinañ ko génne waxtaanee ko. Leen waxoon ne du kaddu politique, du kaddu propagande, waaye ngir ñu defaral ñu Tivaouane la. Yow mi nga xam ne autorité nga, da ngaa bëgg a defar Tivaouane, ñoo ngi lay ñaan à travers cette vidéo, boo ko gisee nga jóg ngir defar Tivaouane. Soxlawul ñaar dërëm, fukki dërëm, juróom, lépp ku am ñëwoo ñu génne ko daal di defaral suñu bopp Tivaouane. Te en tant que jeune ñu ñoo mën defaral suñu bopp Tivaouane. Autorité yi dañ fay nekk ngir seen bopp. Yaakaar naa ni dañuy dem côté Kër Xaali, bu ñu fa demee tamit lu ñu fa gis daal di koy waxtaan ak population bi, ndaxte yéen lañ fi nekkal. Jaajëf, ba ci kanam. Gars yi ñu ngi ngacc, waaye tamit mi ngi taw. Boo xoolee fii dafa taw bee tax mun ñu leen kaa wan, waaye dafa fees del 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 del. Même oto yi sax dañu am problème pour dugg fi, même oto yi dañu am problème ngir dugg fi mu mën a ngàcc ndox mi. Population bi marche sonn nañ franchement, franchement lii métti na trop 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 trop. Ngay ngàcc di dundee ndox mu commencé waat di tawaat, waaye lépp rek xéewal la. Waaye tamit autorités yi nekk fii Tivaouane, waaye tamit nekk Sénégal, dañoo war a jóg ci lii wax ci, ndaxte lii mi ngi commencé ëppi loxo, mi ngi commencé ëpp loxo. Boo xoolee baax a baax a baax a baax, gis nga nit ñi, population bi am na ñoo xam ne ñoo ngi nee di jàll di dem, waaye mënuñoo fexe ba bouger, ba bouger, mënuñoo fexe ba bouger, ndax dara wóorul. Lu ne mun naa nekk ci biir ndox mi, lu ne mun na cee nekk. Yaa ngi gis poto lampe yi ñu ngi nii tiim ñu, lu nekk lu nekk lu ne, musiba bu ne mun nañ cee am. Lii daal li solution mooy ñu bu nawet bi jeexee wala ci biir nawet bi ñu lijjanti ko, waaye mënuñoo toog ba nawet bi di ñëw ñuy jindi ay oto di ko ngàcc ak yooyu noonu. Lii di solution bi. Nañu toog wàllum assainissement bi daal ci waxtaan, daal di fa trouver solution. Ñoom ñëpp ñoo far, képp ku nekk Tivaouane rek sa loxo mu ngi ci biir lii nii, muy autorité religieuse yi, muy autorité politique yi, muy autorité étatique yi, ñëpp, élèves yeeg professeurs yeeg ñëpp, borom xam-xam yëpp ñu ngi seen bi, ndaxte Tivaouane bu baaxee ñun la baaxal, Tivaouane bu yàqoo ñun la yàqal ko, ñu ñoo si war a jug. Loolay waral Étoile TV, seen bi nga xam ni muy bànneex yéen ñaar yéen a ànd, muy naqar ñoo ànd. Tey ñu xëy jóg ngir war leen Tivaouane gépp, muy taw bu soobee Yàlla nee leen fépp fu am ndox Tivaouane toog leen, nee leen kon maag sama waa ji ndonga, incha Allah rabbi. Métti na, waaye tamit ñoo ko opté. Jaajëf. Métti na, métti na soo ba léegi, ñu depuis 8 heures ba léegi waa Étoile TV ñu ngi ci terrain bi di liggéey. Fépp fu am ndox dugg nañ fa, dem nañ Kuli, dem nañ Fogny, waaye tey jii ñu ngi Kër Xaali. Kër Xaali la ko gis lii yaram war naa daw. Gis nga xale yu ndaw yi ñoo ngi nii di foo ci biir ndox mi, te lii wóorul ak fii jamono ñu toll léegi. Ñuy ñëw nag fekk fi ab mouvement ànd defar, fekk fi ay jeunes Tivaouane, fekk fi ñoo xam dañoo engagé ngir liggéeyal Tivaouane, ñu fekk leen fi ngir waxtaan ak ñoom en tant que jeune, lan lañ gisee ndox mi ak lan mooy solution bi ak lii nii lan moo ko waral, ndax jot na, ndax heure bii nii lañ war a ngàcc ndox mi ak lan lañ war a def. Sama waa ji, maa ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo, wax tur beeg sant bi.
Waaw, ñu ngi lay fay. Maa ngi tudd Omar Ndiaye, du doomu Kër Xaali, bokk ci mouvement ànd defar bu le président Ablaye Ndiaye Ngalgou. Initiative bi ñu am nii yàgg nañ koo def, duñ ñu guléet, parce que yaakaar naa ni bu ngeen demee Kuli gis ngeen ni ndox ma fa newoon, camion yi jël nañ ko. Nga dikk Kër Xaali fi fekk fi 11 camions yoo xam ni kenn defu ko ku dul le président Ablaye Ndiaye Ngalgou. Mu jege population Tivaouane torop. Tey jii nii fu seen bët xonkee kenn rek la ñuy gis, Mooy le président Ablaye Ndiaye Ngalgou. Mais ba tey gisuñu benn yoon ki nga xam ni moom lañ dénk suñu maire yi, muy le président, muy le maire Diagne Sy Mbengue, mu génn jàppale population Tivaouane. Gisaguñ ko, kenn rek lañ fi gis, mooy Ablaye Ndiaye Ngalgou. Initiative bii nag yàgg na koo jël, te Kër Xaali boo gisee ni mu mel nii yàgg na ci, yàgg na ci. Li ñu soxla mooy tey beneen maire boo xam ni day dikk defaral ñu assainissement yoo xam ne ndox dootul taa. Loolu la ñuy ñaan. Tey ñu ngi fekk suñu yaay maire Soxna Jenn, maire Soxna Jenn, moom it mu doon ku sonn ci Kër Xaali ci ndox mi.
Dinaa ko jël dama.
Tey dafa ñaaw, dafa ñaaw. Tey kenn mënta génn wala ngay togg ci biir ki boo duggee ci biir kër yi dañoo taa, dañoo taa. Am na ñoo xam ne tey seen bitig yi fii dafa yàqu, dafa yàqu. Loolu dafa ñaaw torop. Te bu ñu sañoon ñu changé, defaral ñu assainissement yoo xam ne tey par exemple ndox yi dootul taa. Ñun daal loolu la ñu am luñ ci wax. Merci beaucoup.
Yaakaar naa ni yaram daw na, ndax su ma gisee sama yaay ji nii ak taw yi ni mu mel, ak tamit kilifa gi mu doon ci digg Kër Xaali, ñëw fekk fii nii mu taxaw ci ndox mi. Yaay booy, sa yaram daw na. En tant que yaay, en tant que kilifa, bala ngaa wax dara, lan nga yëg en tant que kilifa?
Man day doom, li ma yëg sax dafa ëpp sama dënn doole ba sama gémmiñ du ko laal. Sama xol sedd na. Am naa ñeewante sax ci Ablaye Ndiaye. Bëgg yokk naa mbëggeel sama diggante ak moom. Naw naa ko ndax jom, naw naa ko ndax yar, naw naa ko ndax jëf te du wax. Te Ablaye Ndiaye li mu bëgg boppam ak li mu yéene boppam moom la yéene doomu aadama yi. Kon dafa am lu may conseiller. Kenn ni mooy maire Tivaouane, kenn ni mooy maire Tivaouane laay conseiller Diagne Sy Mbengue. Àndal ak sarak ji nga jàppale ko, xajal ko mu toog mu liggéey Tivaouane. Da nga doon jéem mënoo, ba nga waree def défaut. Ablaye Ndiaye moo fi nekk, loo waroon def mu def ko, loo war foo waroon taxaw mu taxaw fa. Ablaye Ndiaye ci ndox mi, Ablaye Ndiaye ci école yi, Ablaye Ndiaye ci dëj yi, Ablaye Ndiaye ci màggal yi, Ablaye Ndiaye ci gàmmo yi, Ablaye Ndiaye ci tabaski gi. Néew ji doole Tivaouane yi nga xam ne ren mett na mett goo xam ne 100 nit yoo fi gis 60 ya defoon nan duñ tabaski mukk. Waane Ablaye Ndiaye bett laa xarum tabaski. Muuma yi ci dëkk bi ñi nu tudde dof te sunu borom def leen nii, Ablaye Ndiaye xotti leen yére yobal leen ci bitik Pa Moussa di dagg ku ñëw mu jox la nga sol. Gumba yi, wéradi yi, muuma yi, ñi néew doole te ne seeni kër. Muuma bi giñ ñaa ci jëmi sëñ Touba, du ma wax ay fen jëma di ko giñ ci sëñ Touba. Am na muuma boo xam ne fii la dëkk Kër Xaali, billaahi dem na ba mu yàgg mu ne Ablaye Ndiaye te daa muuma. Ablaye Ndiaye bi mu koy wax tayu ko, maa ko seede man soxna, damay jàpp, damay julli, damay woor, kon duma fen ci wax. Ablaye Ndiaye nag nen bi omeletu ko, da koo mayonnaise taaj ku ñëw sëpp. Kenn mënta waat ndimbalul Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye Ngalgou ku mu maaseel jamono dimbali na la, ku mu mag dimbali na la, ku mu bokkal jamono dimbali na la, ku mu tane dimbali na la. Waa Tiwaawan nanu ba coow li ak wax ji, nanu nangu danoo gis ku leen man, ki leen man te di leen di duma mooy Ablaye Ndiaye Ngalgou, te boolewu ci wax doomi Ngalgou Ndiaye ci. Kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm. Gis nga nawet ba mu amee tey ndox laalu sama yaram, mais sama yaram dafa daw. Xoolal oto yi, 11 oto, xaw ma 12.
Jëlal ma oto yi, jëlal sama yaay booy ak ndox mi.
Jëlal oto yi, oto yi da ngaa war a jël oto yi parce que 11 oto ñoo ñëw duy ba dem, yeneen 11 ngi di arrière. Xoolal lii, sama yaram dafa daw. Man Mbaye Samb Cissé du ma gën a gore, yéen du ngeen ma gën a gore, ñas du ma gën a gore, du ma tëdd sama kër, damay ànd ak yéen ci ndox mi ba mu jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
En tant que jeune, en tant que élève, en tant que étudiant, tey jii nii, en tant que tey jii yow, en tant que citoyen Sénégal tamit dëkk Tivaouane, tey jii nii yan solution nga gis ni buñ ko defee lii nii dootul am? Ndax tey mënuñoo bàyyi ba chaque nawet rek ñun nañuy ŋàcc, mais avant bu ab lii après avant nawet lañ ko doon lijjanti, dafa assainissement yu baax. Tey ba amoon looy proposé ñi fi ne, ñoo xam ne ñoom ñoo jiitee dëkk bi ak ñoo autorités yi nga xam ne comme ne Ablaye Ndiaye Ngalgou, lan la ñu war a def ñoom pour defar li nekk ci Tivaouane?
Waaw, balaa boobu noonu damay gërëm ki nga xamante ne nii mooy le président Ablaye Ndiaye Ngalgou. Jeunesse Tivaouane bi yëpp ñëw tuddee ko la force tranquille, la solution. Moom mooy ki nga xamante ne ni heure bu bëtu Tivaouane xonke, moom mooy ki nga xamante ne ni moom la ñuy gis. Yaakaar naa ku gis li nga xam moyens yi nga xamante ne moom la déployé pour ñu ñëw Kër Xaali, noonu la ko defee Fogny, noonu la ko defee Kuli, noonu la ko defee ci quartier yi nga xamante ni yëpp dañuy dund situation bu mel nii. Yaakaar naa comme ni ko Omar Ndiaye waxee léegi, am na boutique yoo xamante ne ni seeni bagage yàqu na, Am na ñoo xamante ne ni seeni xale dañ leen mujj tëj ci néegi parce que mënuñoo génn ci ndox mi, parce que ndox mi dépassé na leen ba bu ñu génnee sax seen lap mën na cee xaj. Ablaye Ndiaye Ngalgou nag mooy ki nga xamante ne ni yaakaar naa ne ak njàmbaarteem ak liggéeyam kenn naatable wu ko. Lii nag lenn waralu ko mooy liggéey bu bon, liggéey bu médiocre boo xamante ne municipalité bi mi ngi koy def.
Et pourtant dañ daan wax chaque année ñun Tivaouane dugal nañ fi ay milliards pour assainissement bi, ndax yooyu gis ngeen ko?
Ah, ñun bopp population bi, parce que duñu sosal kenn, li ñu gis lañu mën a wax. Suñu defaree ay tali tamit te amul ay canalisation, yaakaar naa ndox mu doon ndox mu suuf si waroon naan ci kaw tali bi lay des, te su feesee tali bi dafay dugg ci biir kër yi, dugg ci biir boutique yi. Yaakaar naa solution bi président Ablaye Ndiaye Ngalgou moom programme am pare na, te yaakaar naa programme bi mu am bis bu ñu ko joxee municipalité bi Tivaouane dootul dund situation bu mel nii. Mais comme que amul benn ndombal tànk ci réew mi, amul benn ndombal tànk ci dëkk bi, moom mooy déployer ay moyens, li mu am ak li mu mën ak li mu mënul yëpp di ko indi, di ko bokk ak population bi. Yaakaar naa ne camions yi témoigné na ko, parce que moom moo indi 11 camion, 11 camions la fi indi pour ñu ñëw dindi ndox mi nga xamante ni moo fi nekk. Ci biir programme am instant bi ñu toll nii mënul defar canal yi parce que du liggéeyam, mais yaakaar naa bis bu ñu ko joxee ci programme am, loolu mi ngi ci assainissement, mi ngi ci santé, mi ngi ci sport, mi ngi ci loisir, mi ngi ci religion, mi ngi ci lépp mi ngi ci. Kon le président Ablaye Ndiaye Ngalgou, ñun la jeunesse de Tivaouane ñoo ngi lay delloo njukkal, ñi ngi naan la jërëjëf. Gis nañ sa liggéey, gis nañ tamit action yi ngay def Tivaouane. Hôpital bi tout récemment dugal na ci lu ëpp 600 millions, jënd ko ay matériel, génne na 10 millions jox ko étudiants yi, fay leen seen logement yi, jox leen ay matériel. Bépp école bu nekk Tivaouane, Ablaye Ndiaye Ngalgou jënd na photocopieuse multifonctionnelle yóbbul la, di nekk di moquette jàkka yi, jumaa yi, mi ngi ci sport bi, mi ngi ci lépp. Kon daal lépp li nga xamante ni moom la ñuy tënkee kàddu gi rek, muy benn kàddu ñun ñëpp, muy suñu kàddu, muy le président Ablaye Ndiaye Ngalgou, encore une fois jërëjëf.
Waaw, gis nga ba léegi rek ñun politique wuñ, waaye tamit ànd ñoo kenn, waaye dañoo ñëw rek fekk leen fi, ndax nit ki moom booy wax da ngay wax li nga xam ne moom nga gis. Dañoo ñëw daal leen fii fekk li leen waxoon rek. Kuli leen njëkkee jógee fa dem Fooñ. Bi ñu demee gis ngeen ay jeunes lañ fa fekk. Bi ñu demee Kuli fekk nañ fa ay père de famille yoo xam ne waa ji dafa wax ba dënnam daal di jóg, waaye bi ñu ñëwee fekk leen fi, dañ leen fee fekk rek tombé li tombé moo waral ay gaa fekk suñu yaay ji nii. Bu ñu paree incha allahu rabbi noonu la ñu demee Ndut, noonu la ñu demee Kër Maas, noonu la ñu demee Kër Matar, lépp fépp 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 boo xam ne ndox am na fa, dina fa dem incha allah. Sama waa ji xam naa dafa am leneen lu muy wax, ñu bàyyi ko mu après jox suñu yaay bi.
Waaw, pour lancer appel jeunesse bi ak ñi nga xamante ni binduwuñ ci liste électorale yi, parce que kaddu gi yaakaar naa ne benn kaddu la war a doon, muy suñu carte. Suñu carte ñun ñoo ko moom, te ki nga xamante ni mooy liggéey Tivaouane kooku lañ ko war a jox. Ñi nga xamante ne ay primo votant lañ, nañ dem ñu bindu ji. Ñi seen carte réer nañu dem récupérer ji seen carte. Ku dem en face CDEPS ci permanence Ablaye Ndiaye Ngalgou, soo fa demee dinañ la orienté nga bindu ji, nga am sa carte d'identité, am baat ci réew mi, ndax lii fi nekk ñun ndaw ñi ak jigéen ñi ñoo ko fi war a mën a jëlee. Di lancer appel ñëpp nañu dem bindu ji ci liste électorale yi pour ñu mën a jëlee fii coono ji nga xamante ni Tivaouane moom lay dund.
Noo gisee Étoile TV ak?
Waa Étoile TV tamit ñi ngi leen di jaajëfal, parce que yombul ngeen muy taw ngeen xuus ci taw mi. Su ngeen xoolee ñun ñu ngi ak suñuy bot, mais yéen suñ leen xoolee da leen a jaral ngeen dugg ci biir ndox mi xuus ñëw pour lan li nga xamante ne nii Tivaouane mi ngi koy dund. Kon Étoile TV ca kaw ca kanam.
Jaajëf yaay booy. Xam naa am na tamit ay lampe yoo xam ne ñu ngi doon maye Tivaouane. Bi ma ñëwee fii nii gis ma benn lampe boo xam ne kër xaali am na si, ndax tamit loolu yoon la ak insécurité bi mu amee fii. Gis nga yaa ngi gis mbalit mi ni mu nekkee fii tamit, ak jamono ji li ñu wax, ñu wax wàllum Covid 19, wàllum cet gi, ñu ñëw fekk fi lii nii tamit. Yaay booy, daw na yaram.
Doom, yéen waa Étoile TV dama leen di sant di leen gërëm, ndax lii yombul. Ci taw bu métti ngeen xuus ñëw, kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Mbalit mi ñun la gën a metti, mais mënu ci dara ndax amuñu kartan. Dem nanu mairie, woote nanu, yuuxu nanu, mais kenn dindiwu ko, kenn dindiwu ko. Mbalit maa ngi fu neex waay taxaw, te Ablaye Ndiaye da ko xam-xam ni ku organiser la, ku bëgg Tiwaawan la, ku bëgg tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Serif la, ku bëgg diine yëpp. Ay waay Macky Sall, ay waay Macky Sall, ñu ngi lay dellu di ñaan, ñu ngi jooy suñuy rangoñ nee na bàcc, suñuy ñaan xit nee na bàcc. Macky Sall dimbali nu, tegal nu xale bi Tiwaawan mu liggéey Tiwaawan. Alaaji Malick kat xale baa ngi koy njukkal de. Alaaji Malick xale baa ngi def lu mu war a def ci Tiwaawan. 27 jumaa bu ci nekk wodd na ko ay muket bam ni moot. Mënumaa lim nag dëkk bi, jàkka yeeg jumaa yi mënuma ko lim. Daaray alxuraan yi dama ko jëlale. Ablaye Ndiaye Ngalgou, yàlla na yàlla faj aajoom. Gis nga fi mu ne son nanu, Ci waxi bukki ak jëfi bukki. Li nu xam mooy Ablaye Ndiaye Ngalgou, waxuma waxi politique, xaxaruma, nekkuma ci mitin, dama ñun dee nanu, sonn nanu, fatt nanu. Macky Sall xawma di nga nu gis, xawma doonu gis, waaye am nga xolu yërmande, jullit nga, taalibe nga, dimbali nu, jàppale nu Ablaye Ndiaye mii mu toog ci dëkk bi liggéey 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 bi. Loolu rek laa amoon ci lu may wax. Maa ngi sant di gërëm kii nga xam ne mooy borom bitig bi. Xaw ma kañ la nga gis nit, ndax kenn amul fu mu aw ba jaar. Oto yaa ngi nii, 11 oto ñëw na. Ah, li ma bëgg a wax lépp xajul ci benn télé.
Yow commerçant nga, te tamit sa bitig bi nga yaakaar, tamit toog nga ay fan gisoo benn client bu ñëw ngir ñëw sa bitig bi daal di jënd. Lan ban yëg-yëg nga am te am loo amee loo wax si ndox mi, lan lay nekk?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax bi ginnaaw ba ñu amee ku mel ni Ablaye Ndiaye Ngalgou, ndaxte suñuy rongoñ tooyoon na dëgg, wax dëgg Yàlla, waaye nag macha Allah fombal nañu ko. Ñu ngi koy ñaanal bu baax nag, moo xam li mu bëgg ci dëkk bi Yàlla na ko Yàlla defal. Lii nag metti na, ndaxte depuis 8 ans lii la ñuy dund, lu mel nii la ñuy dund, ndax dañoo defal ab tali ba pare, defal ñu assainissement, defal ñu dara, bàyyi ñu noonu ak tali bi. Te tali bi maanaam ki nga xam ne si ne sax moo ko defar sax duñ ko war na porter plainte yóbbu ko ci yoon, ndaxte lii ñun metti nañu trop te ameel nañu àq nag. Xam nga kan moo kan ban société ko gañewoon ba di ko defar, waaye ameel nañu àq nag. Lii nag moom ñu ngi koy ñaawlu, ñu ngi koy ñaawlu, ñu ngi koy ñaawlu ba ca kanamu président. Moo xam nag Ablaye Ndiaye Ngalgou mi nga xam ne si ne moo fi nekk di kii, ñu ngi koy ñaanal nag dëkk bi. Xam nga ku mu ko mën di jox ak kan fu mu mën di jóge, waaye bu mu jógee ci bu mu génn ci loxoom, ndaxte koo xam ne si ne yorul di la defar toy su yoree nag waxantuma la ku lay defar, waaye lu raw lool sax dana ko defal. Te ginnaaw tamit mbalit mi tamit ñu ngi koy ñaawlu trop, ndaxte am nañ lu ñu metti trop, ndaxte camion yi fii ñu gaare nii, clients yi fi lañ war a jaar di jënd si, nit ñi tamit fi lañ war a jaar pour dem seeni kër, waaye mënuñu ko, mënuñoo jaar fi tamit dem seeni kër. Loolu tamit dafa métti, te chaque jour ñu wax, dem nañ maire, dem nañ fu ne, mënuñu ci dara. Ñi ngi ñaan tamit comme lii duñu autorités yi déggee, ñu def ñu dimbali ñu ci, te Yàlla tax. Gisoo ko suñu koñ baa ngi nii, guddi gi day lëndëm trop, lampe solaire yi doon maye gisuñu ci dara. Xaw ma kër xaale, xaw ma lan la, dara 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 loo xam si ne état def na ko fi, loo xam ne si ne mën nañ koo gis, ñun gisuñu ko. Ñi ngi leen di ñaan nag, du fekkee ni kër xaale dafa bokkul ci Tivaouane, ñu wax ñu ko.
Waaw, du kër xaale kese, ndaxte Tivaouane foo dugg fu nekk rek ndoxang fa, muy kër Cheikh, muy Kuli Ngijaan, muy fi nga xam ne mooy kër Matar, ba tamit ci biir marché Tivaouane bi sax am na foo xam ne tamit am na ndox ba commerçant yi mënu ñoo liggéey. Mbokk yi, li leen wax rek, Étoile TV moom tey amul añ, amul nelaw, ñu ne waa Tivaouane ma ndox mi yëpp daal di dañ. Gis ngeen ñi ngi nii kër xaale, bu ñu jógee kër xaale dañuy dem dut tamit, dinañ wane lépp lu fa am, dinañ ko wane. Gars yi ñu ñëpp ñoo far, nañ jóg ngir defar Tivaouane ngir.
Suñ jógee fii ñu ngi demaan marché kay guumul ci tëli bi.
Guumun tamit mu ngi ci programme, yaakaar naa ne dinañ fa tasewaat ba ak population bi. Gars yi, gis nga oto yi ñu ngi nii di dugg, xam naa dañuy kii rek, dañuy mën a demaat beneen côté ca wàllu wala, ndax population bi tamit ñu ngi fa. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax rek nañ jóg ñu defar Tivaouane. Ñun ñëpp ñu ñoo far, politique wuñ, defuñu dara. Ku yor 100 francs am indil, ku yor 1000 francs am indil, ku yor juróomam indil, ñu daal defar Tivaouane, daal di créer benn plateforme tudd ànd nga ci ndox mi jógee Tivaouane. Mi ngi noonu. Après dinañ affiché numéro yi, képp ku si bëgg a participer nga ci participer. Étoile TV ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Merci beaucoup, yaa ngeen jëf. Ngeen maa ba léegi nag maag sama waa ji ñu ngi ci biir ndox mi. Gis ngeen fi ñu ndox mi yam, waaye metti na, waaye Tivaouane moo ñu tax a jóg. Tivaouane ngir ñu trouver solution, waaye du dara, digguñu politique, digguñu ngir programme, waaye pour ñu trouver solution moom moo tax. Gis ngeen fi ndox mi yam, yaa ngi gis kër yi, kenn mënut a génn, kenn mënut a dem fenn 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 fenn. Ñëw nañ nag, fekkaat nañ fi yeneen gars yi, ñoom tamit ñoo ngi ngàcc ndox mi. Xamuñu ñan la, xamuñu ñan ñoo leen yónni, xamuñu état bi la, xamuñu Ndiaye Ngalgou la, xamuñu Diagne Sy Mbengue la, waaye dañuy dem waxtaan ak ñoom. Bu ñu waxtaan ak ñoom, ñoom ñu wax seen xalaat ci ndox mi, wax tamit ay solution, ndax ay solution lañu bëgg. Waxuñu pour xuloo, waxuñu pour propagande, waaye ñu trouver solution pour ndox mi nii nawet déwén ba bañ fay am. Yaakaar naa ni moom moo gën. Gis nga sama gars yi ñoo ngi nii, ñu ngi leen di fekk. Xam naa da ngeen di xuus si biir ndox mi, xam naa dañuy xuus si biir ndox mi nag, maag sama waa ji ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee daal di waxtaan ci biir ndox mi. Ci biir ndox mi gis ngeen maa ngi sol samay mbuus. Lii lépp étoile la. Xam nga ni seen yi bari nañ Tivaouane, waaye gisoo benn seen bu génn. Étoile moom moo déployé ay moyens, génne lépp lu mu am ngir ñu wane ndox mi. Yaa ngi gis, jëlal ma moteur bi. Xam nga lii métti na, kër gi mënuñoo génn, kër gi xam nga ni mënuñoo génn, métti na trop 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 trop. Waaye sant Yàlla rek, sant Yàlla tamit. Métti na, daw na yaram, kenn mënut a dem, kenn mënut a dikk. Lu toll ni kër xaali ak ni mel Tivaouane, lu toll ni kër xaali ak fi Tivaouane toll, waroon nañoo dépassé lii. Dañuy dem rek, bu ñu demee ñu waxtaan ak sama gars yi ñu ci fekk. Xam naa gars yi xamuñu ñan la, waaye bu ñu waxtaan ak ñoom yaakaar naa dinañ xam nañ ñan la.
Gars yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di ziar. Salaamaaleykum père, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, ñu ngi leen di ziar. Étoile TV ñoom ñoo génnoon tey jii nii pour def ay reportage ndox mi nekk Tivaouane. Dem nañ Kuli, dem nañ Kër Matar, dem nañ Fogny, waaye tamit ñëw nañ fii ci Kër Xaali. Dama wàllu wee am nañu fa fekkoon population bi, wax nañ bi ñu ñëwee tamit fekk nañ leen fi. Ñu bëggoon a xam yéen la ñan ak tamit ñan ñoo leen yabal ak wala population bi ñoom ñoo jóg pour defaral ko seen bopp bala ñoo dugg ci biir waxtaan wi.
Waa sëriñ bi, ñu ngi def, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, ñun ñu ngi fi ñëw ci ndigalu président Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, moo ñu yabal depuis ce matin. Ñu ngi ci dëkk bi di xool, di dimbali population bi ci ndox mi. Déployé na ay moyens yu am solo. Ci suba 7 heures mi ngi ñu fekk boulevard Kouly. Ñëpp xam nañ ni Kouly moom ni mu meloon ci ndox fan yi doyoon na waar, mais depuis ce matin biñ fa xëyee, Yàlla dogal na ku fa dem actuellement ni doo fekk ndox. Bañ jógee Kouly, ñu ngi fii ci Kër Xaali. Yaa du sa bopp, camions yi ñu ngi nee taxaw, am na yu dem sotti ji, ñu ngi dem di jaabante di ñëw. Te jàpp nañu bala ñu fay jógee, li fi nekk si ndox yëpp daañ ko fi jëlee. Loolu lépp ci ndigalu Ablaye Ndiaye. Bu ñu jógee fii, daañu dem ci yeneen point d'eau yi, fu mel ni marché Mango gi ak Kër Matar ak HLM. Point yi fépp daal foo xam ne ni ndoxo nga fa sonal population bi, mënuñu génn, mënuñu dem. Ablaye déployé na ay moyens pour ñu jéem a aider population bi ci ndox moomu, ndox ñu mën a génn dox seen ay soxla.
Yaakaar naa ni mu ngi noonu, dañoo ñëw rek accidentellement daal leen fi fekk comme ni ñu leen fekkee fekk. Kon waa Ablaye Ndiaye Ngalgou, ki nga xam ne mooy président Ablaye Ndiaye Ngalgou, moom lañ fekkaat fii. Sama nijaay, ndax Tivaouane mérité na lii? Avant ñoo wax dara Kër Xaali, avant ñoo wax Ndut, ndax Tivaouane en tant que ville religieuse mérité na li am lii?
Non, vraiment Tivaouane mérité wul lii. Lii moom lu ñu war a taxaw la, parce que Tivaouane ñëpp xam nañu dimension au plan international. Donc muy dëkk boo xam ne nii ñëpp bàyyi nañ ko xel. Kon nag lii solution la boo xam ne war nañ cee taxaw ak solution yu gaaw pour population yi nekk ci jàmm. Mais chaque année toujours nii lay demee. Te lii nag moom war na jeex daal. War na jeex, war nañ ci taxaw pour lii mën a jeex définitivement. Loolu daal la ñuy lancé autorités yi ñu taxaw ci. Ablaye Ndiaye Ngalgou nag, Yàlla dogal na amagul benn poste de responsabilité, waaye mi ngi ciy def dooleem ak moyens yi boppam. Kon nag moom ñu ngi koy remercier ci acte yi muy def. Ñu ngi ñaan daal lii daal moom war nañ cee taxaw nag mu jóge fi, parce que lii moom chaque année koñ yëpp nii lay demee. War nañ ci ñi nga xam ne nag ñoo yor ndombe tànk yi nañ ci dox ay jéego pour li mën fee jóge. Waaye Ablaye mi nga xam ne nag Yàlla dénku ko moom benn ndomba tànk ci réew mi, ay moyens boppam lay jël, mi ngi ciy def lu mu mën. Kon nag moom nañ ko ñaanal Yàlla. Population bi daal kontaan nañ ci moom, nit ñi kontaan nañ ci moom, ñi ngi koy ñaanal Yàlla li mu bëgg ci xolam moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Ak fii àdduna toll ñuy wax Covid 19, ñu ni Covid 19 la propriété da say am solo, maanaam wàllum cet gi. Te boo xoolee fii yaa ngi gis ndox mi ni mu ñuulee, yaa ngi gis mbalit yi ni mu mel ci biir kër, yaa ngi gis xale yi ñu ngi ciy fo. Ak en tant que parent, en tant que père de famille, ak contexte Covid 19 bi, ndaxte du dugg du indi ay jafe-jafe?
Bien sûr, lii dina indi ay jafe-jafe. Lii moom traversé ko sax wóorul. Ñi nga xam ni ñoo dëkk dans les alentours duñu nelaw guddi, te ñëpp xam nañu ay ndox yu bu instant bu taxaw benn place boo xam ne demul fenn, li siy nekk ci ay yoo, li siy nekk ci ay maladie, loolu doy na war. Kon lii moom solution définitive lañ ci war a jël, parce que lii metti na vraiment ci population yi. Te avec feebar bi ni mu demee ci réew mi, te set la laaj, ñii mun ñi xamuñu fu ñuy dem, son jaaxle nañu daal.
Ndax li mooy solution bi, bàyyi ba nawet bi, chaque nawet rek ñu daal di ŋàcc? Ndaxte avant nawet bi waruñoo toog wàllum assainissement bi, muy Ablaye Ndiaye Ngalgou, muy Diop Sy, muy Dianthi Mbengue, ñëpp ñu sekk Tivaouane, ba si zone Tivaouane daal di toog, daal di trouver suñu bopp solution, wala zone Tivaouane ñoom daal di mobiliser seen biir, daal di trouver seen bopp solution ngir lii nii bañ a amat Tivaouane. Ndax boo xoolee Kër Xaali ak ni mu mel ci Tivaouane, boo xoolee Kuli, chaque jour dañ naan Kuli taana, Kër Cheikh taana, Fogny taana, ak Fogny ni mu mel ci Tivaouane, Kër Xaali ni mu mel ci Tivaouane, boo ñëwee daal mel nii. Ndaxte solution bi moom mooy chaque nawet rek ñu ŋàcc.
Déedéet, chaque nawet ñu ŋàcc du solution. Ablaye yorul benn poste de responsabilité. Moom wàllu assainissement Dénkuñu ko, yoonam nekkul si loolu. Li mu mën, yoragul benn poste responsabilité. Li mu mën ay moyen boppam mu génne ko, jël ay camions yu 11 camions fi ne ñu ngi sur place. Moom foofu la capacité am yëpp. Ñi nga xam ne ñoom leen dénk lenge yi, ñuy yor poste de responsabilité yi, ñoo war a trouver solution ci loolu. Moom mi nga xam ne nii dénkuñu ko dara, ay moyen boppam la jël di ci dimbali population bi. Dañuy ñaan Yàlla nag mu ñu jox ko dëkk bi. Loolu la ñuy ñaan, loolu la ñuy ñaan, ñu jox ko dëkk bi. Ki nga xam ne nii joxaguñ ko dëkk bi, muy def ci ay moyen boppam, ya am nañu yaakaar ne bis buñ ko joxee dëkk bi, solution dina am.
Mu ngi noonu, am nañu yaakaar mi koo xam ne joxaguñ ko dëkk bi muy defar, am nañu yaakaar mu ngi ko joxee dëkk bi dina defar. Ban message ngay lancé? Ndaxte ñu ngi jëm ci ay les vers les élections locales. Tey jii ban message ngay lancé ba population Tivaouane ak ñi xam ne ñu ngi seetaan vidéo bii nii, lan nga leen di wax?
Li ma leen di wax mooy mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Population yi kenn dofatul, nit ñi xam nañu kiy def ak kiy wax, nit ñi xam nañ kiy liggéey ak ki liggéeyul. Donc ñoom ñooy juger seen bopp. Maa ngi ñaan ba profité ci occasion bi di ñaan ni ñu dem inscrire. Ubbi nañu liste électorale yi, nañu dem inscrire pour ëllëg ñu mën a jël le destin à leur main, mën a fa ñuy taxawee di wax, ñu mën faa dogale, di mën a jël seen ay responsabilité, mën a tànn ki leen soob, ñu teg ko ci bopp institution ndax mu indil leen ay solution.
Noo gisee Étoile TV nekk ay benn chaîne boo xam ni waa ay jeunes Tivaouane ñoom ñoo ko moom, nekk di liggéey ngir Tivaouane. Te ba amoon message boo xam ne da koy lancé jeune Tivaouane ak ñi seetaan Étoile TV, lan nga leen di wax waa Étoile TV?
Waaw, xanaa di leen remercier ak di leen encourager parce que lii.
Nii rek ñu ngi ci li nga xam ne mooy reportage bi ñu leen defal fii si Étoile TV, ndox yi nekk Tivaouane, point d'eau yi nga xam ne Tivaouane, koñ yi nga xam dañuy taal la ñu wane. Ginnaaw ba ñu jugee fi nga xam ne mooy Kuli, jaar nañ Fogny, bi ñu jugee Fogny ñi jaar nañ fi nga xam ne moom mooy Kër Xaali. Ñi ngi fii ci marché Mango bi. Ku ni marché Mango bi nag xam ne suñu yaay dëkk Kër Cheikh fii la ñuy daanee seen doole. Ku ni marché Mango bi xam ni marché Mango jaa ngi nii, Mango baa ngi nii, Kër Cheikh a ngi nii, fi mooy Kër Cheikh école 7. Gis ngeen ni mu mel, yaram daw na. Marché bi gis nga tey sama benn yaay xëyul, gis nga ndox mi ni mel, moo tax kenn xëyul, seen table yaa ngi nii, ñu daal koy dëpp ci ay mère de famille ñoo xam dañuy xëy daan seen doole. Lii mbokk yi métti na, lii état bi war na cee mën a wax, autorité yi nekk ci Tivaouane war nañ cee mën a wax. Képp koo xam ne sax doomu Tivaouane nga nekk feneen, soo gisee vidéo bi nii war nga see mën a jug daal di ciy wax, ñu xool nu trouver solution balaa di ndox mi daal di fi jóg. Yaa ngi gis xale yi, gis nga xale yi ñu ngi ne di ci fo, xam nga xale innocent la ak gars yi nga xam dañoo war a julli juma, amuñu fu ñu instant bi nii fu ñu jullee. Gis nga yoon yëpp daal di fat. Li leen di ñaan daal mooy mbokk yi ñu daal di xool nu ñu trouver solution daal di lijjanti lii. Jaa ngeen jëf.